Identité, junniy dund, junniy kàddu.
Waaw, ni ma def ba nekk chauffeuru taxi mooy xanaa gëm métier mi, jàng ko. Bu nit xesee ba dugg ci sama biir oto, damay jàpp ni koo gis rek war nga koo mën a tane ci côté yëpp, ndax léeg-léeg nga gis nit mu dugg ci biir oto, mu xëy mel melakaan boo nga xamante ni boo ko xoolee rek da nga yàgg xam nit, nga xam ni kii amul lu ko neex fu mu jóge. Ko defee nga waxtaan ak moom ci côté yëpp. Client bi ma ci gën a marqué mooy comme sunu garage mi ngi Cité des Eaux, ma jógee Cité des Eaux yëpp quatre clients. Benn client bi xam naa peut-être jour boobu am na lu ko metti wala soit mu am lu ko dal ci biir oto bi ba mu wàcc ci biir oto bi. Bi mu wàccoo, ma taxaw wut ndox, defar oto bi ba pare, waxtaan ak moom ne ko booy wàccu da ngay wax chauffeur bi mu may la nga wàccu. Finalement loolu ma ko wax def na ko soog. Ci la ma saaga, ma ànd ak moom ci autoroute bi, mu poñe ma ci autoroute à péage bi tamay dawal. Client yi wàcc wax ak gendarme bi. Finalement la gendarme bi jël permis am téye ko, ni ko le lendemain nga ñëw jël si sa permis. Waaw, gendarme bi jox ma numéro am, ni ma fii ba ngay àgg Kër Massar lu mu wax nag ma oo. Agression mos na maa dal ay 2000, may clando ñëw ba Mermoz, yàpp trois personnes. Bi ma leen yabee, bu ma waxee kii kaay paas, kii ni ma kële mooy joxe. Finalement jikkoy paaleen ji daal di génn rek, ma xeex ak ñoom, ñu dóor ma birig ci sama mâchoire bi, mâchoire bi damm. Taxi moom yaakaar naa képp ku koy ku ciy def moom, soit nga nekk taximaanu guddi. Man danaa taxi guddi, danaa gontu ngoon gi 5 heures ba 5 heures du matin ma wàcc. Mais comme dëkk bi rek foo moom, réew mi moom, foo dem fekk fa taximaan bu jub, fekk fa taximaan bu jubadi. Ni mu amee ci taximaan bi noonu la amee ci jigéen ñi, am ko ci yeneen ak yeneen. Waaye man wax dëgg Yàlla, man tase naa ci ak benn jigéen, ma jëli ko côté Almadi. Bi ma ñëwee ba côté Yoff, finalement xam naa dafa bëgg ñu am leneen lu ñu seq. Man ko loolu moom taxumaa jóg, moom damay liggéey. Keroog jour boobu dama ko wàcce. Policier ak chauffeur war nañoo mën a bokk ndey bokk bàyyi, ndax comme ñoom ñi ngi ci kaw circulation bi, régler circulation bi moo leen tax a jóg. Chauffeur beet bu ci jàdd yoon, ñoom dañ lay daal di teg ci yoon. Ndax man dama yaakaar ne oto boo ko jëndee ay millions, war nga ko mën a defar mu ànd ak papier yu légal, yu normal. Waaw, waaye waruloo jënd oto léeg-léeg sa assurance jeex wala doo passé ji visite technique. Ah, wax dëgg Yàlla, nga bëgg ni da ngay daw ci kaw tali bi. Mais li may ñaax sama mbokki chauffeur yi daal, tout le temps ñuy waxtaan ak seen patron yi, ñuy wut pièces yu normal wala soit ñuy fay pièces yi ca nam ware. Portable moom bari na luñ koy fàtte ci oto bi, mais boo ko fàttee, bu fekkee portable bi mi ngi sonné moom, dama la naa man maa ngi place sàngam, ñëwal fekk ma fa, wala nga wax ma fi ma lay fekk, ma ñëw jox la sa portable. Jóge naa Kër Massar yóbbul nit portable ba Wakaam, ma dem keroog 5000 la ma may. Waaw, léeg-léegi nga yeb client nag, mu wax la problème mu këram, wax la problème yi nga xamante ni jànkoon nekkoon ne ko këram, wala soit jabaram, wala soit jëkkëram. Mais finalement yow da ngay nekk nit ko nga xamante ni yow li ci sa bopp sax da nga koy mujj muñ, waxtaan ak client bi ba delloosi ko. Waaw, parce que ñun taximan bu ñu sañan ku ne ñu wàññil ñu carburant bi, bëgg nañ ko. En même temps autoroute péage bi, bu ñu sañan président wax ci wàññil na ko, ndax ñun taximan yi ñu ngi ci bëgg a dee.
Identité, junniy dund, junniy kàddu.